Jàmm xalam demoon na bay neex, benn buum dagg ca. Ñu laaj sama naataango: waaw, loolu mooy lan? Ah, sama naataango ne: xanaa gisu leen démb ci qualification mondiale yi, Sénégal demoon na ci Égypte, ñu door ko benn but, benn but, 1 but à 0. Sénégal perte ko ci Égypte ci qualification mondiale yi. Loolu neexul. Sama naataango ne: ah, loolu neexul kay, ndaxte ku nekk xam na retour kese moo des. Sama naataango bii di Soleil ne: nañu xam dëgg, Sénégal démb moom moo compliqué boppam la tâche, ndaxte ku nekk gis na match bi. Léegi nag dugal na boppam ci rapide Samalaw bi. Sama naataango yokk ni: waaw, ku nekk xamoon na match bi de day métti. Waaw, ku nekk xamoon na ko. Démb ku nekk gis na itam match bi métti woon na lool. Waaye nag sama gars yi, nu ñu joué doy na waar. Yow noo bëggee gagné bu fekkee ni yow sa milieu terrain bi démb joué wuñu? Nampalys Mendy gis nga ko joué wul. Kii di Cheikhou Kouyaté lu mu def kenn gisu ko. Naka noonu Gana Gueye, l'ombre de lui-même. Sama naataango yokk ni: waaw, waxatil itam daanaka Bouna Sarr lu muy mayee suñu bali, tiré toujours coup franc, kenn xamul fu mu koy tiré, tiré kenn du mbëkk. Daanaka gars yi dañuy gâché, may saraxe saraxe suñu coup franc yi. Sama naataango ne: ah, nooy gagné ci yooyu? Sama naataango Soleil ne: nooy gagné ci yooyu? Nañu xam dëgg, au niveau am na lu mu laaj. Sama naataango bii di Source A ne: ah, sama gars yi dellu si nañ, wa 0 point lañ indi. Sama naataango bi di L'Observateur jël xalem ne: les pharaons ramènent les lions sur terre. Daanaka sama gars yi bi ñu gagné Coupe d'Afrique ba léegi dafa mel ni foogeewuñu ko, waaye nag dellu si nañ sur terre démb. Sama naataango bi di journal Les Échos ne: Sénégal perte na, waaye boo xoolee égyptien ñu joué itam doy na waar. Waaw, yëfu saay saay la ñuy joué. Ku nekk gis na démb daanaka dañuy indi ay laser di ko dóor ci bëtu lion yi, daanaka duñu gis, boo bëggee tirer doo gis. Sama naataango ne loolu mooy yëfu caay-caay. Sama naataango yokk ni: waaw, xanaa gisu leen bi Salah bi daanaka hors-jeu la, ku nekk gis na ko, waaye nag yëfu caay-caay may na leen ñu valider la. Loolu Égypte def na ko. Sama naataango bii di journal Enquête ne: nu mantamel, ah, gaynde yi dos au mur, mu toll nii kay gagné wala toog gagné 2-0 moo lay sauvé daanaka. Aliou Cissé ne: waaw, perte nañ, waaye on a le mental et l'expérience pour se qualifier. Fu mu toll nii dara jeexugul de, ñun ñu ngi leen di xaar fii, ndaxte dañuy préparer suñu joueurs yi, mu dina saf fii incha Allah. Bu ñu ñëwee ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio, dañuy wane suñu bopp. Jàpp naa ni perte guñu. Sama naataango journal Record moom itam ne: ah, la bataille du Caire perte nañ ko, waaye nag la guerre de Diamniadio des na. El Tactico nee na ñun nañu xaar rek, waaw, ñun nañ croiser les bras xaar ñu, te am nañ chance jàll, te dañuy jàll incha Allah. Sama naataango bi di journal Record ne nañu xam dëgg, démb ci éliminatoire yi, ah, en tout cas match aller yi mun nañ remarquer benn mbir. Ñun daal sama naataango ban mbir? Mu ne: ah, Afrique du Nord daanaka naar yi ñoo jàll, ñoo gagné. Ku nekk gis na Égypte lu mu dóor Sénégal 1-0, Algérie nu mu dóoree Cameroun fekk ko foofu dóor ko, Tunisie nu mu dóoree Mali. Dafa mel ni daal, ah, Afrique du Nord moom am na chance ci qualification yi. Ñu wax ci politique ak L'Observateur, xëy nag wax ci Benno Bokk Yaakaar. Ñu laaj sama naataango lan moo tax, mu ne: ah, gis ngeen def na 10 at coalition Benno Bokk Yaakaar mi ngi ci nguur gi. Sama naataango ne: ah, Benno Bokk Yaakaar ba léegi nii coalition bi explosé wul, waaye nag am nañ ay défi. Waaw, il faut ñu restructurer ko, ñu defaraat safa yi, ñu créer benn coalition politique bu mag. Aminata Touré, ancien premier ministre bi, journal bi laaj ko moom ban défi la gis boo xamante ni war nañ ko relever ngir nguur gi gën a liggéey. Bi mu jëlee parole nee na: ah, fu mu toll nii jot nañ def dara de, jot nañ def lu ñu man ci Sénégal, waaye nag am na lu des, foog ñu gën a yokk suñu loxo ci wàllu defar ay industrie, su ko defee ne ñi liggéey, su ko defee Sénégal naat ci wàllu wuwule. Sama naataango bi di journal Les Échos wax nag ci ministre de l'Intérieur, nee na nag waxtaan na ak parti politique lu ñu ko proposé woon ci wàllu nag réduction liste proportionnelle yi. Lu mu bëgg mooy ñu wàññi liste proportionnelle yi ngir ñu yokk kon liste départementale yi. Naka noonu parti bu ne war na ci def benn proposition. Decroix nee na d'accord na ci augmentation bi, waaye nag waruñ ci yokk benn dërëm. Journal Source A xëy nag wax ci Dakar Dem Dikk. Dakar Dem Dikk, waaw, fu mu toll nii nag, ah, entreprise bi nekkul ci jàmm de. La sama naataango lan moo xew? Ah, bis yu bëri mënatuñu daw ndax de amuñu carburant. Sama naataango ne ajuma bi ñu génn nii daanaka dawuñu, journée chômée payée pour les agents. Libération xëy nag wax ci Seynabou Ka Diallo, xale bu jigéen boo xamante ni UGB la nekkoon, ñu rey ko. Libération xëy nag wax ci meurtre boo xamante ni am na fële ci Saint-Louis ci UGB, kenn gisu ko woon def na ay fan, waaye nag sama naataango ne Libération biñ ko gisee, ah, dañ ko fekk ñu rey ko. Waaw, dañ ko assassiné. Premier élément d'enquête yi wane ne ni am na ay traces de violence yoo xamante ni def nañ ko ci xale bu jigéen boobu leen, waaye nag autopsie bi ñu ngi koy xaarandi. Premier constat yi wane na ni daanaka dañ ko sàkku ba pare rey ko. Kii di Khalifa rappeur ak 6000 problèmes, ah, bu leen Yàlla jàppalewul, ah, dinañ nekk ci kaso, ñu yàgg ci kaso bi. Problème dañoo saaga, menacé de mort kii di Wally Seck, kooku déposé plainte contre ñoom ñaar. Procureur lu mu sàkku mooy Ñu tëj Khalifa rappeur ak 6000 problèmes, un an de prison ferme. Ñu jeexal ak sunu làmb, combat bi nar a neex suba, Bombardier Eumeu Sène. Waaw, le tsunami se prépare, loolu la journal bi wax. B52 daa bëgg gagné Eumeu Sène ngir gën a wonewaat boppam. Kii di Eumeu Sène moom daa bëgg wone boppam ngir ñu fàtte défaite bi mu amoon contre Modou Lo. Jërë ngeen jëf.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf Mouhamed Alioune Ba. Mbokk jaa ngi jëf. Xibaar yi buur na gën na cee fas université Gaston Berger bu Saint-Louis. Ab étudiante Seynabou Ka Diallo nag gis ñu ko woon am na ay fan, bañ ko gis dañ ko fekk mu ñàkk bakkanam la soriwul gox bi ñuy wax Diawndoun. Li nag waral mu ñàkk bakkanam ba tey xamaguñ ko. Gendarmerie mi nag gis néew bi jot nañ cee ubbi ab l'enquête. Grève de la faim wala xiifal di jirme ca guerre du Golfe nag tey di seen juróom-benneelu fan. Juróom ci ñoom jot nañ leen évacuer ca l'hôpital. Ñi des ñoom sonn lool ne duñ ko mës a bàyyi seen grève boobu tànk amuñu lu ñu bëgg. Juróom-ñeenteelu forum mondial de l'eau ni ki démb la daal di jeex. Comité scientifique nag jot na teg ci taabal gi juróomi recommandation ngir daal ñu fexe ba jële fi ñàkkum ndox fi ak 2030. War nag ba Sénégal tamit di waajal ab lël bu yaa ngir fexe ba ut ay koppar des financements. Sport, waxtaan nañu match barrage yu mondial 2022 ci war am ca Qatar. Sénégal nag ni ki démb la ko Égypte door 1-0. Retour ba nañu koy xaar taat bi ñu dégmal ci stade. Étudiante la woon di Seynabou Ka Diallo ca université Gaston Berger bu Saint-Louis. Gis ñu ko woon am na ay fan, waaye bañ ko gisee dañ ko fekk mu ñàkk bakkanam la soriwul village bu Ndiawdoune ca Saint-Louis. Étudiants yi nag yu yeewoo ca dëkkam nag ñoom it ami njàqare, tiit lool ngir seeni dund. Suñu ndaw Ousseynou Diop jot na doxantu ca campus universitaire foofee ca Saint-Louis daal ngir xool ñàkkub kaaraange ba fay lëmbee. Reportage.
Étudiante bi ñu faat ci université Gaston Berger bu Ndar mi ngi wéy ci turu Seynabou Ka Diallo, nekk ci 31e promotion bu UFR S2ATA. Moom ci village P la nekkoon. Ñu koy wër ay fan gisuñu ko. Ci ginnaaw ga benn village bu nekk ci wetu université bi lañ ko fekk mu faatu. Étudiante yi bokk ak moom village am naqar bu rëy. Ndeye Fatou Diémé étudiante la ne ci village P.
Comment dire, une fille que tu vois des fois au niveau du couloir, un jour on te dit qu'elle est décédée dans des conditions, ci ay conditions yi nga xamante ne mooy loolu quoi, c'est.
Nee nañu mbir mi dafa commencé di jéggi dayoo, ndaxte ay jamono dañ fi daan song ay étudiants den di agressé. Tey ñu daal di faat xale boo xamante ni ay waajuram dañu yaakaaroon ci ñoom. Nee nañu nag lii dafa war a jeex.
Xale bi jigéen bu ndaw nga jël ko rey ko noonu, koo xamante ni defu la dara nga jël ko violé ko rey ko.
Xamante ne dafa ñàkk bakkanam ci condition yu atroce yooyu noonu. Ñun bu ñu ñëwee camp, bu ñu ñëwee fii, dañoo jugee fu sori pour jàng.
Université Gaston Berger bu Ndar kon force mu amaat beneen taxawaay. Mu mel na ñi nga xamante ni ñoom lañ ko dénk ñu tëlewul itam. Jafe-jafe yi bare na, coow la itam naka noonu. Étudiante yi di leen di ñaan ñu gën a defaraat seen taxawaay.
Sécurité bi, voilà, même bu fekkee gardien yi dañuy def ay tour d'habitude.
Université bi ñàkkum kaaraange bi fës lool. Bunt bi fii teg penku la ñu duggee, ñu def 200 mètres gisuñu benn sécurité. Fii ñu jaar fa ngay demee ci village bi nga xamante ni étudiant ba fa la dëkkoon. Mu mel na kon ñàkk kaaraange gi lu fës la ci université Gaston Berger bu Ndar. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ci nag jamono ji xamaguñu li waral mu ñàkk bakkanam, amul benn xibaar bu ci waddagum. Gendarmerie nag mi ci ubbi l'enquête, moom moo gis néewam. Bu dee nag ca université Gaston Berger bu Saint-Louis, rectorat jën génneen ab communiqué daal ngir jébal njaalam njabooti kii ñàkk bakkanam di ab étudiante. Su ñu doon nag ca Saint-Louis di Ousseynou Diop nag ñu sax xamal ba tey daal ni ki dem coordination bu boole étudiant ca Saint-Louis nag jot nañoo amal ay waxtaan. Délégué yi ne du yàgg ñu daal di àddu ci mbir moomee. Beneen mbir di accident bi nga xam moom moo amoon foofe ca Mbaling, retour de parquet la chauffeur bu camion bi ak apprenti daal di am, dañ leen a déféré niki démb lañ leen déféré ca parquet ba nag. Ci fàttali, accident boobu diggante ab camion ab taxi clando nag jot na xotal juróomi bakkan, am na tey 3 fan. Ñu waxtaanee leneen di grève de la faim boo xam ne moom moo dal di tàmbale, maanaam di xiifal ñi koy amal nag di jirim ya ca guerre du Golfe. Ñoom nag juróom ci ñoom jot nañ leen évacuer ci hôpital. Ñeneen ñi ñoom sonn lool la ñu def, waaye xaatuñu benn yoon bàyyi seen grève bi le tant que amuñu la ñu bëgg. Cheikh Arona Badji moom mooy président bu boole jirim yi nga xam daal seeni wayjur ñoo ñàkk seeni bakkan foofu ca guerre du Golfe. Mu ngi ci micro beeg Nafissatou Ndiaye.
Pour l'instant ñoo ngi nii ci sunu cinquième jour grève de la faim. Am nañ cinq cas. Deux yi évacué woon nañ leen barki démb hôpital Dalal Jàmm par sapeur pompier. Yeneen trois yi démb la woon. SAMU national ñëw na defal leen ay soins fii nii sur place. Te loolu yëpp ñun dirigeants yi ñoo ngi tenir parce que Man mii di wax ak yéen, 5 jours a ngi lekkuma, naanuma, te fu mu nekk nii may wax ak yéen damay forcer nii pour wax ak yéen, parce que sama biir bi moom moo ngi métti jamono ji, moo ngi lu muy def Yàlla rek ko xam. Te état du Sénégal ba léegi yóndeewul ndaw, waxul lenn loo xam ne mën na dalal suñu xel pour ñu wàccee grève bi. Te comme niñ ko waxee woon rek, grève bi dañ ko arrêté tant que état du Sénégal waxut ak ñun.
8 simili teg na 6 waxtu fii ci RFM.
RFM, rajo askan wi.
Yëf ya jeex na niki.
Mondial 2022, Égypte fayu na. Pharaon yu Égypte dañoo daan Sénégal 1 bal ci dara, muy but boo xam ne Saliou Ciss moo ko dugal ci camp yu Sénégal bi ñu dawalee lu toll ci 4 simili. Kon gaynde yi daanaka football nañu match boo xam ne ci pàcc bu njëkk bi dañu leen ci dominé woon bu baax a baax, waaye ci ñaareelu pàcc bi Sadio Mané ak i ñooñam daal di fipp bu baax, waaye occasion yi nga xam ne amoon nañ ko mujj ñu koo dugal. Abdou Diallo ak Kalidou Koulibaly mujj caa amee gaañu gaañu, donte sax capitaine bi dafa football ba jongante bi jeex, waaye pàcc la bu njëkk boo xam ne ñàkk nañ ko, muy loo xam ne mën na jur ay jafe-jafe ngir Sénégal. Tënkub match boobule ak Malal Junior Diagne.
Lépp mu ngi xewee si ñeenteel bi simili ci pàcc bu njëkk bi, ci genn gal gu Mo Salah daal di kon yëkkati dóor ko ci barre transversale bu Edouard Mendy, bal ba mujjee kon dellu dal ci tànki kii di Saliou Ciss, dugg ci caaxi Sénégal. Boobee képp mooy but bi am ci jongante bi. Sénégal nag ca foofa la tàmbalee fudd ngir dal bu baax a baax ci kaw ñii di waa Égypte, wante égyptien ya dañoo kon dellu woon seen buntu kër, def genn say dékku waa Sénégal. Noonee la ñu defee ba yegg si mi-temps bi. Si ñaareelu mi-temps, Sénégal dikkaat jàkkaarlooti ak équipe égyptienne bu jël dogalu bàyyee ko yëf yi, taxaw ci buntu këram di ko dékku. Sadio Mané ñoom ak gaayam yi jéem def seen kéem kattan, waaye lu nu liggéey ba yegg ci buntu kër gi rek, défenseurs yi égyptiens yi mbaa seen góol bi xajamal ko. Noonee la kon Égypte def ba daaneel équipe bu Sénégal bii di champion d'Afrique ci génnam bu njëkk gannaaw ndamam lu rëy loolu. Loola tax ba Égypte am lu mu jiitu akas lëf équipe bii di bu Sénégal. Gannaaw googa jongante xewoon ca Caire nag, ñaareel bi jongante mooy settale bi daanu ko jàpp talaata ji ca stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio, muy pàkk bu bees bu Sénégal war a dalloo ci lu wér, te dalloo gi daa war a ànd ak ndam, ndam lu yaatu ngir champion d'Afrique bii di Sénégal mën a teewee lii di coupe du monde bi war a xewee ci mim at ca réewum Qatar.
Jërëjëf Malal Junior Diagne. Ci yeneen i pelouse yu Afrique daal dinañuy football itam lu mel ni wàllu barrage yi, match aller yi. République démocratique du Congo ak Maroc dañoo match nul, ku nekk benn nga am sa kangi morom. Algérie moo dem ca Cameroun daan ko 1 bal ci dara. Mali dalal waa Tunisie, Tunisie daan leen 1 bal ci dara. Ghana ak Nigéria kenn amul dara sa kangi morom. Noone la demee match retour yi. Kon bu Sénégal ñu ngi koy xaarandi talaata bi ñu jëm, waaye jamono ji supporters yëpp kenn ku ci nekk yaa ngay dem ca Fédération sénégalaise bu football ngir amee fa ticket bu lay may nga mën a dugg ci boobule stade Abdoulaye Wade. Foofee la ñaareelu pàcc jongante bi di amee, waaye jafe-jafe bi mooy naka la ñuy def ba mën a jot ci yooyu le ticket. Ñu bari jàpp ne dañ cee laxas jaan. Reportage la bu Fatoumata Ly.
Revendeurs yi lañ koy jox, revendeurs yi la ñuy jox billet, barke alxuraan ñu koy jaay. Xoolal démb ba léegi lekkuñu naan.
Lii moo di yuuxu njàmbat yu supporter yu équipe nationale bu Sénégal bàyyee ko fu nekk ci réew mi ngir am ticket ngir teewe match Sénégal Égypte. Mamadou Sow jóge Tëngéej depuis ci suba, waaye ngir am ticket bu Tribune Rouge lu jafe la. Niki sénégalais yu bari, moom mile xàmmeewul ticket bu baax bi ak biñ trafiqué.
Dama ñëw fekk fii fees dell, gars yëpp di xaar naan billet lañ bëgg quoi. Waaw, ñi ñëpp billet la ñuy xaar. Man moom exactement xàmme ma, dama ñëw rek pour jënd. Waaw, man bu ñu doon trafic sax man du ma ko xàmmee. Waaw, damaa ñëw pour jënd billet dem seetaani quoi.
Ni Mamadou Sow, moom Jean Alphonse tamit xàmmeewul ticket yi, muy xamle ni njaayum ticket yi jeex na fii ci Fédération sénégalaise bu football.
Billet la ñëw mu jënd, mais à ma grande surprise moo ñëwee fekk naa ñu ne waa lépp lépp dañ ko arrêté quoi. Il paraît que dafa am ay trafication de billets, te vraiment man personnellement xamee ma billet yi. Pour plus de sûreté moo tax ma ñëw bu buntu fédération juste pour mun a jënd billet, parce que bëgguma taxaw tas ak nit si mbedd mu jaam billet ma jënd ko, wala ma dem si yenn point de vente yi. Dañoo ñëw ñu ne fédération ñoom arrêté nañ jaayuñu billet, moo tax ñu taxaw di xaar peut-être bu dee ñoom ubbiwaat neen ñu mën a dugg jënd billet dem seetaan match.
Mu jógee Touba ngir jënd ay ticket ngir moom ak i xaritam. Medoune Diouf mer lool, mënul gëm ni ticket yi jeex na, loolee ay xeetu naxee mbaay la.
Loolu mooy lu tubaab di wax de la poudre aux yeux. Fédération communiqué dafa yomb. Man bu ma neexoon léegi ma def communiqué taxaw wax leen li nga ne. Léegi la fi benn fédéraux taxaw fii suñu kanam fii, lim ñu wax mooy def leen ndànk, billets yi ñoo ngi dépendre ci résultat match ngoon bi. Ce qui veut dire que Sénégal bu gagné ngoon dañuy jël billets yi laxas ci jaan. Mënuñoo d'accord fédération bi di seetaan ab sénégalais am fit ba buntu cette fédération yor ab ticket 3000 di ko jaayee 8000, fédération bi di ci teg bëtam.
Sénégalais yu bëri yiñ taseel ca siège bu Fédération sénégalaise bu football di ñaan fédération bi ngir mu professionnaliser système bi muy jaayee ticket.
Yi ñoom ñile di leen xelal ñu ubbi yeneen bërëbu jaayukaayu ticket ci région yi.
Jërëjëf Fatoumata Ly. Ba léegi ci wàllu football ak 15e journée, 15eelu bëccëg bu Ligue 1 bu Sénégal, Jàmbaar ak Teungueth FC bokk na ci jongante yi ci gën a am solo. Tey jii lay am kon su 16h30 jotee, muy jongante boo xam ne ñaari équipe yu bëgg bal lañu, yoo xam ne dañuy doxal bu baax a baax. Jongante bi di amee stade Fodé Wade bu Saly su 16h30 jotee. Kon Jàmbaar moom na mu dooree yëf ya yombul woon ci moom, waaye jonganteem yu mujj ñaar yi da ko gagné, rawatina digganteem ak Gorée ak digganteem ak Njàmbur bu Louga. Ci samedi ji dañ koy wéyal ak Génération Foot CNEPS bu Thiès, Casa Sports Mbour Petite Côte, jongante yëpp 16h30 lay doon. Dibéer ba la ñu koy wéyal ak US Gorée, Njàmbur bu Louga, AS Douane, Guédiawaye Football Club, AS Pikine ak Dakar Sacré-Cœur. Ci wàllu beach soccer lañ koy jeexalee. Ambassadeur africain de beach soccer noonee la ñu ko tuddee moom Alseyni Ndiaye, muy tabb boo xam ne tabb nañ ko mu daldi 16h30 jotee. Kon Jàmbaar moom na mu dooree yëf ya yombul woon ci moom, xam ne jaloore la Sénégal def ko ci wàll wi, moom fekke na ko muy ci Afrique, muy ci àdduna bi, ba tax na ñu daal di koy tabb, mu am ci mbégte lool. Wax na ko Soda Thiam.
Alhamdulilah, donc di sant Yàlla bu baax a baax a baax bi ñu namewaatee ambassadeur. Day nekk loo xamante ne contentement lañ ci am ak mbégte bu baax. Si année 2022 bi tamit namewaat nañ ma ambassadeur, ma si santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Di wax ne année bi tamit dafa spécial parce que amat nañu beneen Sénégalais bu ñu namewaat ambassadeur africain, muy Raoul Mendy, sama xarit, sama coéquipier, donc boo xam ne ñoo bokk équipe. Donc lii day wane ne rek Sénégal ñu ngi si yoon bu baax bi, ñu ngi liggéey. Donc liggéey bi donc mu ngi commencé di wane ay mbir. Donc si lancé bi ñu nekk nii, si la ñuy continuer di ñaan Yàlla yeneen Sénégalais continuer aussi ñu leen di nommé ambassadeur, ñuy représenter Afrique, di représenter Sénégal partout dans le monde en tant que ambassadeur. Donc di si sant Yàlla bu baax, di si am contentement aussi.
Alseyni Ndiaye moo ndar képp kon xibaaru tàggat yaram yi. Ñu leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal kendaluk jàmm.
Jaajëf Abdou Diouf Junior. Yéen kay ñu ngi ci ànd ak yéen ak.